Asalaamaaleykum mbokki taalibe Espagne yëpp, fédération Cheikhoul Khadim, ginnaaw bu ñu leen ziare, tombé ak le 6 février 2022, ñu xëy si woon fii nag ci kërug Daarul Marnaan gi. Gis ngeen ko noonu, lu mooy sarse suuf yi nga xam ni suuf bu njaareem la te ñu commandé woon ko ngir commencé ndigalul sëriñ bi. Lii mooy beneen camion bi ci des, kon mu mel ni ñetti charge camion bu njaareem lañ commandé woon, ñett yëpp ñëw na. Xeer bi moo nekk noonu, benn camion bi moo nekk noonu, muy camion xeer bi nga xam ni moom it moom la entreprise bi commandé woon, mu ngi noonu. Kon muy ñaari camion xeer ak ñetti charge suuf. Chef de chantier bi mu ngi noonu, Serigne Mbacke Ndoye, di natt li jëm ci liggéey bi, ànd ak sëñ Abdou Cissé Samb, Serigne Cheikh Mbow, sëñ Laam, Baye Jili Diop, Baye sëñ Touré, waaye ak ouvrier yi nga xam ne xëy si nañ ngir ñu war a taxaw liggéey bi fii ci Daaru Marnaan, waaye ànd ko ak kilifa yi. Baye sëñ Touré ngi noonu di ñëw, Baye Malle Ndiaye, Baye Jili, gis ngeen ko noonu moom it ci image yi niñ ko defee woon démb.